Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Aouzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, ba tey ñi ngi fii Sokone ci kër Serigne Modou Fane Cissé, ci bis bi nga xamante ni mboolem njaboot gi ak taalib yi dajee fi di fàttaliku jëmm ju tedd jooju di Serigne Modou Fane Cissé, di ko fi ñaanal. Wax dëgg Yàlla, wàccee neen fi kaamel. Ñoom Serigne Modou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé mu ngi ci kër gi, Serigne Adama Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé mu ngi ci kër gi, Serigne Omar Cissé ak mbooleem njaboot gi yëpp ñu ngi ci kër gi. Tey ñu doon fàttaliku Serigne Modou Cissé. Ñi dëkk fii nag fekk fi nga xamante ni mooy Baye Diawa, nekk suñu jëwriñ, nekk suñu sang, nekk taalibe ci Seexuna Cheikh Moussa Touré. Mu doon ku jege Serigne Modou, doon ku ko xam parce que nekk na moom fii ci Sokone, dund na ak moom. Baye Diawa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bi ginnaaw bi nu sante Yàlla bu baax a baax a baax, sant ki nga xamante ne ni moom mooy sunu sëriñ di Cheikh Moussa. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bi, di sant bu baax ci teew bi nga xamante ne ni moom ngeen fi teew, di sant bu baax itamit ci liggéey bi nga xamante ne ni moom ngeen di liggéey. Ngeen laaj ñu ci sëñ Modou. Ñun taalube lañu fii, juddu ci kanamam, yaroo ci kanamam. Waaye sëñ Modou, bu ñu koy wax, dañuy wax ki nga xamante ne ni mooy taalibe Cheikh Moussa. Muy taalibe Cheikh Moussa boo xamante ne ni bu dëggute dëggal, muy ki nga xamante ne ni dundam yëpp Cheikh Moussa la ko jox, dundam yëpp Cheikh Moussa la ko jox, ci biir ak ci biti. Ñu am tawféex bu baax ci li nga xamante ne nii nekk na ko ak ñun fii ci Sokone, nekkee ko ci bëgg gi nga xamante ne moom la bëgg Cheikh Moussa te jeex ci moom takk. Ñun de loolu la ñu xam ci moom. Nekk koo xamante ne nii di ko woyof, woyof goo xamante ne nii amul kenn koo xamante ne nii ci Sokone gis nga ko rek te sa xel du dellu ci Yàlla. Moom sëñ Modou. Dama doon faral di wax ne amul ku ko ëppoon alal fii ci Sokone. Sokone amul ku ko fi ëppoon alal, waaye moom gisuloon alal jooja, moom Cheikh Moussa rek la gisoon. Amul ku ko fi ëpp njaboot ci doom, waaye moom gisuloon loolu, waaye moom Cheikh Moussa rek la gisoon. Dundam yëpp, dundam yëpp daf ko jeexaloon ci Yàlla, dundam yëpp daf ko jeexaloon ci Yàlla, ci bëgg lu baax, ci saa yi kon sàkk lu baax, waaye ci am lu baax, te moom mooy Yàlla. Noonu la dundee fii. Nekkoon koo xamante ne nii ñun bu ñuy fàttale ko, bi ñuy gën a nekk tout tànk, am na àllarba ju ne da doon toggee fii ay ñam yóbbul ko Cheikh Moussa. Àllarba ju ne dafi doon toggee ay ñam reer bu baax, àllarba ju ne mu yóbbul ko Cheikh Moussa. Lii fekk ñun ñu ngi nekk fii ay tout tànk. Mu nekk koo xamante ne nii dundam yëpp Yàlla la, dundam yëpp Yàlla la, ci jëf, waaye nag ci dund. Man dama doon faral di wax ne sëñ bi de moom maqaama suuf la yor. Waaw, maqaama suuf la yor, ndax suuf amul kenn koo xamante ne nii umpale na Ni suuf mel ci lim yenu, ci liy dox ci kawam, lu baax, lu bon ak lu mënti ne, waaye suufa ngi ne tekk rek. Sëñ Modou maqaama googu la yoroon. Moom amul kenn kuy dégg kàddoom ci lenn. Dundam yëpp jëf la, waaye nag jëf ci Yàlla. Dundam yëpp jëf la, waaye jëf ci Yàlla. Benn bés mos nañ di dem cant kër Makumba, ñëw di ko siyaar, di ko tàggu si pour dem cant. Mu waxtaanal ñu, ñaanal ñu. Ci biir waxtaanam mu ne ñu: dee leen jéggale, dee leen jéllale, waaye dee leen yóbbuwaale. Dee leen jéggale, di jéllale te yóbbuwaale. Ñu gis nag ne bon ndeke moom dundam yëpp lii la woon. Dundam yëpp xak saa yëkkoon ci ñetti pàcc yi la ko tegoon. Waaye nag ñetti pàcc yii, xam-xam moom moo tax mu tegoon ko fa. Ndax umpalewuñ ne tawhid gi nga xamante ne nii moom la doon dund. Te amul, mën nañ wax ne amul kenn koo xamante ne rawoon na ko ci tawhid ci biir kër Cheikh Moussa. Ndax demoon na ba sëñ Modou fànnaa rek lañ ko daan woowee sax. Waaw, xam-xam googu mu doon dund ci boppam, xakk saay kon di ko dund ci jaam ñi. Boobu de moom la yóbbu xakk saay kon boobu moom moo mën a tax, moo tax xakk saay kon mu daal di mën a dund ñetti pàcc yi nekkoon dundam: jéggale, jéllale, waaye yóbbuwaale. Dégg ngeen niñ ko waxee fii sànq, sëriñ daara yi fi wax fii sànq, kër yi, mboolem kër yi, mboolem kër diine yi, muy waa kër El Hadj Ibrahima Niass, dégg ngeen seede yiñ ci seede ci moom. Muy waa kër El Hadj Amad Dem, dégg ngeen seede yiñ seede ci moom. Ba mbooleem kër diine yi ci Sokone, képp ku wax rek day mel ni xakk saa yëkkoon moom ci kër googu xakk saa yëkkoon lay nu mu tudd la doon jëf. Waaw, bon ñëpp bokkoon mu ñëpp bokkoon ko, mu nekkoon moomeelu ñëpp, waaye amul fenn foo xamante ne ak saa yëkkoon mu ngi fa doon nekk di tànxamlu, amuloon fenn fu mu doon tànxamlu. Waaye nag lii li ko ko mayoon mooy yegg bi mu yeggoon ci Yàlla, yëg bi mu yëgoon Yàlla ci lépp. Waaye nag lii xakk saa kon mën nañu wax ne li ko ko mayaat ba tey mooy xakk saa kon ginnaaw bi mu nekkee doom ci Cheikh Moussa, waaye nekkaat taalube ci Cheikh Moussa. Waaw, sàkku xam-xam, sàkku barke xakk saa kon ci papaam di sëriñam. Ba dégg ngeen niñ ko waxee fii sànq, moom moo ko yebal fii Sokone. Bon dundam fii nekkuloon lu dul liggéey waaye jaamu Yàlla, lu dul liggéey waaye jaamu Yàlla. Wax nañ ko sànq ci ginnaaw, amul kenn koo xamante ne nii ëpp na ko alal fii ci Sokone, waaye alal jooju yëpp gisu ko, waaye Cheikh Moussa rek la gis. Ci dundam itamit liñ ci mën a wax mooy bëggoon alxuraan gi mu bëggoon alxuraan. Fii nii dégg ngeen ndongo nu mu tudd, dégg ngeen daara, sëriñu daara yi ci seede, waaye ñun seede biñ ciy mën a def mooy këram fii la njëkkee daara ji. Daara ji fii la nekkoon ci këram, muy jàngale di ci nu tudd ñu koy muy fay ustaas mu ñu koy muy jàngale fii. Ba nim jëlaatee benn ci këram yi def ko daara. Tey ku ñuy naan ustaas Ayib Cissé di taalibe Cheikh Moussa, moom moo nekk ci daara ji depuis 2012 ba léegi. Fonkoon alxuraan, fonkoon alxuraan, xakk saa yëkkoon bëggoon ku jàng alxuraan. Benn bés bi sëtam di tari, dafa wax ustaas de: tey yow def nga ma lu ma metti, muy ustaasu daara ji. Mu ne ko: def nga ma tey de, def nga ma lu ma metti, ndax lii dama ko waroon a teel a yëg, reyal ko yëkk. Te ni dunduk taalube la, waaye dund la goo xamante ni nekk saa yëkkoon dunduk njëriñ képp la woon, ndax moom jëriñal jaam ñi rek la fi nekkee woon.
Fii ci Sokone, dégg ngeen ni ko nit ñi seedee. Lii nag, ñun liñ ci mën a jàngee mooy sàkku lu baax saa su ne, waaye sàkku Yàlla ba am Yàlla, waaye dundu Yàlla nag rek moom mooy li nga xamante ne moom mooy moo mat a sàkku. Sàkku Yàlla, dundu Yàlla, ndax fii rek la njëriñ ne. Moom de, comme ni ma la ko waxee woon ci ginnaaw, leer googu mu doon dund, leeru Yàlla googu mu doon dund, yëg ko tem jeexoon ci moom tàkk, moo taxoon ba dundam yëpp Yàlla la woon. Dafa fannaa woon ci Yàlla rek ba ñu di ko woowee Sëñ Modou Fànna. Gis nga, buñ daan sikar fii nii ci kër gi ci année 92, 93, 94, buñ daan sikar ba ñëw fii, da daan yëngal bopp ba rek ne: "Cey sama papa, cey Cheikh Moussa, kenn du Cheikh Moussa." Ndax dund gi nga xamante ne nii ak saa kon moom la jëlee woon ci Cheikh Moussa, leer gi nga xamante ne moom la jëlee woon ci Cheikh Moussa, bëggoon Yàlla, bëggoon Yàlla, bëggoon Yàlla ba xàmmeewu dara, xàmmeewu dara. Xak saay kon moom daal lépp lu mu doon gis rek, xak saay kon Yàlla la ci dem. Ba benn waxtaanam da doon faral di wax ne Yàlla, Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek a fi ne, Yàlla fay naxe, Yàlla fay naxe. Waaw, bu ngeen di dàkk, dàkk leen Yàlla rek. Waaw, xam leen ne Yàlla rek a fi ne, gis leen ko moom rek. Waaw, keneen nekkut fi di. Nii la ko daan waxee. Xak saa yi kon ni ko Cheikh Moussa wone, yëgee na ko noonu te dundee na ko noonu ci dundam yëpp, muy tawhidul ilahiya googu. Dem na ba, dégg ngeen nuñ ko waxee fii, dem na ba doomam sax daanu ko doon xàmmee, xàmmeewutoon. Da doon dem ba doomam bu ko nuyoo sax daka naan: "Yow la kanati?" Ndax yëg bi muy yëg Yàlla, gis bi mu doon gis Yàlla ci lépp. Bon, xak saa yi kon mi ngi noonu. Kii moo nekkoon ki nga xamante ne ni moom mooy Sëñ Modou Amine ak saa yi kon Cissé.
Lan ngay dénk njaboot bi fi bàyyi?
Akasa, akasa, li ñuy dénk sunu bopp rek muy ab taalube, te ñu xam ne ñoom sax de mën nañ ci li ñu seede ñun, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Waaye nag dafa nekk rek li ñuy wax, li Olof di wax, fas lu mu daw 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 des na ko làbbali. Bon, liñ leen di dénk mooy lu ñuy dénk suñ bopp, mooy ab taalube. Taalube nag, bu ñu ko waxee, xakk saa yëkkoon ci moom la lépp ne. Ci moom la lépp ne. Waaw, ci moom la lépp ne. Dund googu de, bu ñu xoolee ni nga xamante ne saa yëkkoon Sëñ Modou dundee na ko, danañu raw, danañ raw ci biir, raw ci biti. Waaw, ni Sëñ Modou dundee, ñoom bu ñu ko xoolee ba dundee noonu, xakk saa yëkkoon danañ raw. Ndax kat Sëñ Modou dundam yëpp dunduk taalibe la woon. Dundam yëpp dunduk taalibe la woon. Benn bés, ci ngorum bi nga xamante ne ni Badudu, Sëñ Alaaji Keba joxe woon na fa ndigal ñu dem gori tool ya Badudu, dañ nekk ci liggéey ba ak Sëñ Modou ci naaj bu tàng jër. Fekk ñoom Sëñ Alaaji ak sëriñ si nu mu tudd Cheikh yi ñu ngi toog ca benn garab bu mag. Naaj bi tàngoon, Sëñ Modou nekk di yëkkati ay pakk di ko jal. Li ma rëccoon ci Cheikh Moussa, mu ne ca bés ba, li ma rëccoon ci Cheikh Moussa lay dabu ci Sëñ Alaaji Keba. Waaw, te fekk ci naaj wu tàng jër lañ ne. Te lii may wax nii yàggut. Waaw, li may wax nii yàggut. Mën nañu wax ne 2 at la ci teg rek wàcc ba 3. Waaw, ñu nekk ci liggéey bi, liggéey bu metti, pakk yu metti la daan, yu rëy la daan yëkkati di ko teg ci jal yi. Naaj bu tàng jër, ñu ne ko: "Sëñ bi, demal nga dallu ci ñoom Sëñ Alaaji." Mu ne: "Déedéet, li ma raw ci Cheikh Moussa lay dabu ci Sëñ Alaaji Keba." Bon, ñu gis kii dundam yëpp dunduk taalube la. Bon, ak saay kon dunduk taalube googu la ñuy dénk li nga xamante ne nag saay kon mooy njaboot gi, ak saay kon ak sunu bopp sax. Waaw, dunduk taalube googu la ñuy dénk ak saay kon njaboot gi.
Te amul sikk ne bëri na ci, amul sikk ne ak saay kon sax ñoom ñoo ngi ci, waaye nag ñu gën ci taxaw, gën a taxaw fi nga xamante ne ak saa kon foofu la Cheikh nu mu tudd, foofu la sëñ Modou taxawoon. Waaw, ci mbooleem xakkasa daara yi, ci mbooleem waa kër Cheikh Moussa, waaye ci mbooleem xakkasaay kon waa kër kilifa diine yi fii Sokone. Gis ngeen niñ ko waxee sànq. Waaw, ñu ngi leen ciy sant bu baax nag, ñu ngi ciy sant bu baax, ndax ñu ngi dund ak ñu ngi nekk ak ñoom foo fii, dëkk ak ñoom fii, xam nañ xakkasaay kon ni ñu ciy doxee. Waaw, xam nañ nu ñu ciy doxee bu baax, ndax yëg nañ ne gis nañ xakkasaay kon dunduk taalibe gi ñuy dund, ndax kat yar gi nga xamante ne nekk saa kon moom sëñ bi jiital na ko si ñoom. Waaw, ndax dañuy faral di wax ne kat nitu Yàlla moom saa su nekk day defar kanamam, waaye day defar ginnaawam. Waaw, tey boo xoolee leeram yi, amul si koo xamante ne ak saa yokkoon watul alxuraan. Waaw, tey ginnaaw bi mu wàccee liggéey ak léegi, ajuma ju ne njabootam a koy wàcceel ay kaamil. Waaw, kon ñooñu ajuma ju nekk nag bi mu wàccee liggéey ak léegi, njabootam ci njiitalu nu mu tudd Allah, saa su ne ajuma ju ne ñoo koy wàcceel ay kaamil loolee.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.